Bàyyi ñu dooree ko ak li nga xam ne moom mooy BRT bi, wala sax ñu dem ci, waaw, nañ njëkke BRT bi. Xam naa moo dinañu wan wala ay quelques captures. Démb yéen ci ngeen def wax sa xalaat. Ci laa gis sax ngay wax naan couleur bi dañ ko waroon def beneen couleur te jël couleur Sénégal, waaye defe naa état bu Sénégal, message bi leen Sénégal yi lancé, dégg nañ ko, ndax couleur bi vert jaune rouge la. Maa ngi dégg naan ay sax beneen couleur la, mais vert jaune rouge lañ ci def. Mooy BRT.
Weex bi lu mu si doon weex bi.
Waaw, mais en tout cas daal symbole bi mooy vert jaune rouge moo ci ne.
Vert jaune rouge fang biddiw bi noonu la war na doon.
Waaw, kon xëy na biddiw bi gars yi nañ ko ci def, mais daal waaw, d'accord, mais c'est
Non, vert weex bi moo si wututoon dara. Lii ab kii la bu war a am.
waaw, d'accord, après baal ma ñëw nga ñëwaale ci loolu lépp, incha nga ñëwaale ci.
Ah, ma ñëwoo ko kon.
Waaw, dama lay jox kii bi laa.
Ah, daa desaat, waaw.
Waaw, dama ne démb saaraan na def ngeen ci yéen wax sa xalaat. Saaraan gi nag nee nañu c'est normal parce que dañoo nekkoon ci essayage. Lan nga jàpp ni moo tax mu wàcc ci yoonam BRT bi jaar feneen ginnaaw bi nekk ci essayage?
Xanaa ñàkk faa xaj dong. Liñ ko wutal moo xaju. Ñu ko war na wutal fu mu xaj. Wala ñu wut yu tuuti. Yooyu gaas di doxal yu tuuti yi nekk Tuuba.
Mais lii xaj na fi ñu kii xaj na fa am.
Yooyu lañ fa war a indi, yooyu lañ mérito. Yu tuuti yooyu ñuy def nii.
Non, non, Assane bal caaxaan nag.
Non, non, duy caaxaan.
Yow chauffeur nga, xam nga ni fii ñu kii affaire yi xaj na fi.
Non, xaju fi son yi xaju fii, xaju fi.
Waa ci ñëwal.
Dañu war a am ay moyens yu yëkkati kër yu bari, mu am espace bu yaatu. Ñu am moyen jox ñooña, ñu daal dem dëkk feneen, ñu jox leen lu mat loola. Waaye tey ji boo laalee fenn laal fenn tuuti lu xaj-xajal fi affaire nii doo nga lay mën a demee. Waaw, xaju fi moo tax ñu bëgg fee dugal te mën nañ koo liggéey liggéey boo xam ne dana mel ne aw sax nii lay def noonu, lii oto yi nii la ñuy def. Boo demee fii tey ji, boo demee yenn réew yi, seen kii nii lay def, mën naa def nii te du am problème. Mais benn lañ si def, benn si digg bi, benn.
Waaw, bii nag bii liggéeyaale nañ ko noonu. Waa ndigg li am na quoi. Waa oto bi guddul gudd guñ ci defee ñaar.
Waaw, moo tax yu tuuti lañ war a indi, mooy daw Kër Masaara, yu tuuti yooyu neex na te mën nañ ñoo yóbbu. Ñun lu ñu yóbbu yomb na, amuñu problème. Waaye lii ñu dugal te mu munta ne, waaye baaxut de, mën nañoo indi lu fi xaj, yu tuuti yee fi xaj, joxe hélas.
Gars yi defar seen plan indi oto nga oto yu tuuti. D'accord, loolu nga ci wax.
Waaw,
Kon xaju fa.
xaju fi.
Kon dañuy defar, nañ defaraat yeneen yu ndaw.
Waaw, wala ñu indi yu tuuti rek delloo yi ba am espace.
Ah, delloo. Xaalis bi dugg na ba pare nga delloo. Alaaji, mbir mi de démb la xew ci bëccëg ba benn waaye ngi vidéo sax naan Sénégal ak ñu bëggum seetaan BRT bu jàdd luñ ci kii.
Waaw.
Yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, BRT de, gars yi dañ doon wax naan bu ko fa kenn fekk ci yoonam, mais xalaatuñ woon moom mu wàcc yoon wi. Fekk gars yi ca seen yoon ndekete BRT boo deful dàgg ba booy jaar ca yoonu gars yi te dañ ñëwoon fii moom bu ko kenn laal.
Dañ ko wutal aw yoonam moom.
Waaw, kenn du dugg ci yoonu BRT de. BRT moom xam naa xamagut yoonam. Waaw, BRT bi tamit boo dafa am, xam nga lii ma gis nii BRT day soog xam nga président Macky Sall daf ñu waxoon yoonu yokkute, maanaam dafa tegoon aw yoon, après mu dem ci Sénégal émergent, maanaam jaar ci beneen yoon.
Waaw. Émergent.
Xam naa BRT bi tamit
Ah, yoonu yokkute Sénégal émergent.
yoon bi waroon a jaar moom la loolu moo tax ba waxoon dama ne BRT rek wax dëgg fa Yàlla daal wane na ni moom dëgg dëgg moom président Macky Sall ko fi indi, parce que bi mu ñëwee moom wax dëgg fa Yàlla yoon bi ñu tegoon après beneen yoon lay kii.
Wàcc na ko.
Mais li am solo, waaw, li am solo waa essayer la, essayer moom jeexal na wax.
Mais alaaj, c'est normal essayage la.
Boo déggee ñu ne dañuy essayer, mais nag dafa am yoo xamante ni bii moom lii nit ñi di wax moom bu fekkente ni bi am na ci loolu moom cuune la.
Phase test. Mooy.
Waaw, parce que xamoon nañ kaar yi ñuy jënd ni mu war a toll, war nañu xam tëli bi mu war a jaar. Loolu mooy li normal. Waaw, donc wartoon a am problème ci loolu. Man jàpp naa ni waruñoo essayer ab tëli bi muy jaar. Comprendre phase test boobu ñuy wax, phase test bi man pour man, non, pour man phase test bi dañu waroon a jël affaire bi ne chauffeur si la, chauffeur yi ñoom ñoo maîtriser gut mbir yi.
Waruñu ko. Ah, mais Alaaji, fi mu war a daw kay dañ koy essayé fi muy daw.
Mais bu ñu demee ba yóbbu affaire bi ci tëli beeg espace beeg kii, kon loolu cuune la. Parce que loolu dañ ko waroon a calcul bu yàgg, loolu ingénieur yi waroon nañ ko calcul bu yàgg, loolu dañ ko war a xam, loolu lu ñu war a xam la, loolu lu luy làmbatu.
Mais problème espace la. Problème espace la.
Comprendre nga ah?
Problème espace la.
Waaw, bu dee problème espace la, ma ne kon loolu cuune la, loolu warta nekk ay problème espace ak yooyu.
Ok.
Mën nañu wax ne dañuy tester chauffeur yi, nit ñi gisaale kii bi ñu ne phase kii la, yaa ngi dégg. Mais bu fekkee ne dañoo dem ba naan non tëli bi muy jaar kii, buñ ñu waxee fi muy jaar ak tëli bi rek problème am na, loolu moom warta ne, parce que defar nañ ba tëj. Loolu yëpp ay calcul la, loolu du lu ñuy làmbatu.
Te rawatina suñu chauffeur yi nga xam ne dañoo tàmm tali bu yaat, dañuy jay jaar fii jaar fii.
Non, non, du lu ñuy làmbatu, déedéet.
Boo leen indilee ab roq ne leen fii ngeen di jaar.
Loolu du lu ñuy làmbatu. Boo leen rombee ñuy yàkkali tëli ba problème am na, parce que yàkkali waru ci am.
Ña ngi koy yàkkali kon.
Ah déet, dama ne bu dee am na ci, xam nga ñi ngi naan, xam nga Assane Dane la.
Bu ñu ko yàkkalee kon yérey fat.
Assane Dane fi muy Jaara tuuti.
Waaw.
Mu wane na moquette bi, mu moquette bi mu wane. Ni fii la war a jaar ak bi ñu tegal du benn.
Yaa ngi Xam nga buñ ñee fi muy Jaara tuuti.
Mais bi bu ñu ko yàkkalee yérey fat.
Man la dañ laa indil moquette bi, yow gis nga ko, yow yaa ko fi teg. Ni bii La voilà, benn
Deux voies la. Bu ci nekk deux voies la.
Xam nga mbir mi lenn la.
Moo tax xaju fi.
Bu dee dañ ne dañu def BRT, am benn espace, ñu ne espace bi lay am, ñu xam ni espace bii, parce que la ñu defal ñële tamit yeneen yi wàcc sax, loolu sax baaxut ba tey. Parce que benn taxi bu paanee ci tëli bi, xëyee paan, Kenn du xëy.
Dem amul. Waaw.
Yaa ngi dégg, ñëpp fa la ñuy far toog. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Nit ñëpp tardé. Yaa ngi dégg? Donc li nga xamante ni moom la ñu waroon a def, bu fekkee ne espace boobu rek la ñu am, ñu jagleel lépp BRT bi, wutal gars yi yeneen yoon.
Waaw.
Mais xaj-xajal leen ci ba noppi ba waa ji xajut, loolu moo dut yoon. Parce que mënoo di xaj-xajal ba yow li taxoon nga def mbir mi yëpp, travaux yëpp nga def ko, kooku farta xaj. Loolu moom bu fekkente ni bi yëf yi nii la demee moom, techniciens yi bu dee dañoo wax ne te li bee bés buñ ñu ko waxee moom, ñooñu ñëpp war nañ leen a yóbbu ci yoon.
Ah oui.
War nañ, ah quand même, parce que loolu du lu ñuy làmbatu son yi, loolu du lu ñuy làmbatu.
Vraiment.
Loolu xam-xam la. Te man loolu jàpp naa ni ñi nekk fi am nañ xam-xam boobu.
Ah, dëgg la.
Waaw, léegi nag buñ ñëwee nee nag chauffeur bee ñëw, oto bi neex, muy dawal di bii joo ko envoyé vocal ba far mbëkk kii. Ñu xam ni loolu mbirum chauffeur la. Ñu former leen.
Ah mais dama jàpp ni BRT Programme yi war naa changé.
Mais bu dee dañ ne dafa xat.
Dama jàpp ni ñi ci dawal, gars yi war nañoo changé ba chauffeur du yor téléphone, warut a yor téléphone. Parce que tali su tuut sii moom, wuyu téléphone ak vocal xaju ci.
Chauffeur yi de kenn mënu leen a tere envoyé
Non, na nekk programme boo xam dañ koy teg, ñu ni par exemple kuy départ sa téléphone fi nga koy bàyyi.
Ah, war nañu ko.
Waaw, déet,
Dañuy yor beneen.
Ah.
Sénégal gii.
Bañ a wóor.
Ba ñuy vocalee bañ lay tegal du bokk ak bi ñuy vocalee Sénégal gi.
Ñoom kay am nañu matukaay, foo toll ak loo def ñu gis ko, boo ñëwee ñu corrigé la wala ñu photo la, loo def boo ñëwee ñun la yaa def lii.
Loolu kay ci biir BRT bi moom war na am ay caméra ak yooyu, xam naa dina ko am.
Loo def war nañ ko mën a xam.
Ah.
War nañ xam.
Déggal kii di tooñ, nee na ne baadu chauffeuru Pastef, ban chauffeuru Pastef? Xam nga kii.
Wala waaw, xam nga yëpp loolu lépp, waaw, ba waaj a këppee kii bi jël waaj a Sonko ko yónni.
Waaw, kii nag chauffeur Pastef.
Ci teer ba.
Non, mënta nekk chauffeur Pastef yow teg.
Yàlla fi yem daal ba Yàlla bu mu nekk loolu lépp. Bu ko defee nga xamante ni bi daal muy daw dina dimbali nit ñi bu baax a baax ci transport bi.
Incha
Yàlla na Yàlla motti.